Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yahliku kullu shay'in wa yabqa, wassalatu wassalaamu ala almuntaqa wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Tey nag ñu ngi ubbee ak al imaamul Buxaari ci boo demee ci saxiixam, wax na ci benn aaya ci leen lu bokk ci alquran: kullu cheyin haalikun illa wajha. Sunu borom subhanahu wa taala wax ko ci suratul qasas. Buxaari ta'wil wajhu boobu nga xam ne bu dee ci xaq al maana al xaqiqi ci istiraafu ahlil balaaga moom xar kanam lay tekki, waaye ba Buxaari da koo ta'wil daal ne illa mulku, li ci jublu rek mooy illa mulka, léppay alko rek ba mu des buur sunu borom subhanahu wa taala. Wa yuqaalu illa ma urida bihi wajhullah, nee na des na wax tamit lu dul luñ nam mu jëmmi sunu borom subhanahu wa taala. Kon imam boobu lañuy ubbee waxtaan wi tey. Tey nag suñu waxtaan mi ngi aju ci wax joo xam ne bi nga xamee ne Mor Kébé wuute na jotaay bu mag ba daa woy di tuumaal Achaari ay mbir yoo xam ne benn ak ñàkk xam ci la tege wala ak tay taylu, te xam naa benn woyefu ci. Ci ndéggat lii ma toll nag mu wax ne dañoo teg ay régal ba noppi atte ca régal yooyu alquran ak sunna, nga xam ne lépp lu dëppoo ak régal yooyu rek ñu tawil ko. Nee na looloo tax saxaluñ melokaan yëpp, te yi ñu saxal tamit saxalewuñ ko niñ ko war a saxale, yiñ ne saxal nañ ko saxaluñ ko niñ ko war a saxale, te melokaan Yàlla yi dañ ko def ñuy xaddiima yoo xam ne doonut lu mën a bees. Maanaam buñ ne Yàlla day dégg daal dégg xaddiima la, waaye lu bees li war a xew moom niñ ko waxee day mel ni kon déggu Yàlla waru caa aju, ndax dañuy bañ ay mbir yu bees sos ci jëmmi suñ borom. Dañoo laye ne jëmmi Yàlla ji lu bees mënu caa am, moo tax sifaat yu bari yëpp dañu ko def xaddiima. Te ci dégginu Moor moom kon buñ ne Yàlla ngi dégg léegi loolu lu bees la ko jàppe moom ci dégginam. Tuuma yi mu wax nag dinañ ci ñëw benn par benn, xam naa mën naa mu ñëw ci yëpp tey bu fekkee guddut lool, bu fekkee gudd na itam fiñ ci yem ñu yem ci rek ba beneen xalqa bi, ndax xëy na bu gàttee ci lay gën a neex a dégg. Xam naa nag yërëm nañ ko lool, ndax mag moo xam ne jamono ne muy wax lu ko wóorut, di wax àqiida boo xam ne da koo jàngut, wala bu ko jàngee ay wahabi yi ñoo ko jàngal te la ñuy wax wérut, xamu ko itam, ndax boo déggee muy wax rek wax dëgg Yàlla dangay mujj sax yow am kersa, ndax wax ci loo xamut moo mel noonu. Kon waxtaan wi dañ ko tënkee tomb yooyu, dañ yi ma tudd ci li ñuy ñëw, mën naa am nag mu jeex tey, mën naa am itam mu bañ a jeex. Xam naa ñu tàmbalee ci subha bu njëkk bi, mooy Asaari saxaluñ melokaan yëpp. Loolu nag la muy tuddee ay melokaan moom am na ci Asaari yu ko saxal yëpp, ndax Asaari ñaari xaaj lañ. Benn xaaj bi tafwid lañ def, mooy saxal lu mel ne wajhu ak yëdu, boole maanaam nag ñu delloo ko ci sunu borom, te loolu ahlu sunna nangu nañ ko, gërëm Ashari tamit nangu na ko. Ku ci mel ne al imam Abul Hasan al Ashari boo demee ci Ibaana bi nga xam ne Ibnu Asakir nettali na ca ay texte yu wér, da nga gis ne yooyu daana ko saxal, waaye nag du zahir bi lay saxal, da koy boole ci sifaat yi, waaye day delloo maanaam suñ borom. Ku ci mel ne al imaamul Baqilaani tamit boo demee ci Tamhiid da nga gis ne yu mel noonu dana koy saxal, ak sax ñu mujj ñi ci boppam sax am na ñu koy saxal.
Am na ci ñoo xam ne itam weneen yoon wi lañ jël muy ta'wil, maanaam yooyu nga seet maanaam yi muy tekki ci luxa nga tekkee ko te bañ koo boole ci sifaat yi. Ñaari yoon yi yëpp nag boo ci topp rek yaa ngi ci sunna, ndax sax na yoon la yuñ donde ci ahlu sunna wal jamaa, ci as-salafu saalih, ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa ginnaaw seen ginnaaw doon ci ñoom pas-pas yooyu. Ñaar yooyu yëpp bu ci ne gis nañ ne yoon yuñ daan aw la ñoom as-salaf. War a boo demee ci Gaayatul Maram, Amidi wax na ne wa min al ashaabi man zaada ala hada wa asbata al ilma bi wujudi sifatin zaida ala ma asbatnaahu wa dalika mithlu al baqaai wal wajhi wal aynayni wal yadayni. Kon gis na as-sifaatul xabariya, Baqilaani nee na min al ashaabi am na ci asxaab, maanaam ñi nga xam ne ñoom la bokkal ngir, loolu istilaax la buñ xam ci borom xam yi, buñ ne asxaab yi rek mooy ñi ma bokkal ngir. Kon achaari yi ci moom la Amidi yi wax ne am na ci ñu saxal ay yedoo ki aynu ak wajhu. Kon loolu du mooy jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi kay mooy ki ko dégg ci zaahiru luxa comme ni wahaabi yi def. Ñooñu nag ñooy mushabbiha yi moom, waaye nit mën na ko saxal te delloo maanaam suñ borom. Kooku nag bu fekkee moom la bëgg a wax ne saxalut la muy tuddee melokaan moom, kooku xëy na biddaa ba mu nekk la defe ne ku ko deful rek muy teg ko ci zaahir bi yow mubtadi nga. Loolu mooy wenn yoon wi. Weneen yoon wi nag mooy ñu koy ta'wil. Ñu koy ta'wil itam am nañ seeni lay, ndax Amidi mi boo demee ci Gaayatul Maram daa wax ne wal mustanadu fil wajhi qawluhu wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wa fil yadayni qawluhu ta'ala muwabbixan li iblisa ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya, wa fil aynayni qawluhu ta'ala fa innaka bi a'yunina, wa qawluhu tajri bi a'yunina, wa fi nnuuri qawluhu ta'ala nuuru samawati wal ard, wa fil janbi qawluhu ta'ala ya hasrata ala ma farrattu fi janbillah, wa fi saaqi qawluhu ta'ala yawma yukshafu an saaq, wa fi lqadami qawluhu alayhi salaamu wa ida kaana yawma alqiyamati wastaqarra wa ida kaana yawma alqiyamati wastaqarra ahlul jinaani fi naimihim wa ahlu niiraani fi xamimihim qaalat innaaru hal min mazidin wa yadacu aljabbaaru qadamahu fiha fa taqulu qattu qatt ay xasbi xasbi. Wa fi nuzuli qawluhu alayhi salaamu inna Allaha yanzilu fi kulli laylatin ila samaai dunya fa yaqulu hal min taa'ibin fa atuubu alayhi hal min mustaghfirin fa aghfiru lahu. Wa fi listiwaa'i qawluhu thumma stawaa ala al-arsh ila gayri dalika min al ayat. Daanaka sax jërul ma ci jaaraat, yaakaar naa ñooy dégg ñëpp rek xam nañ li may wax mooy ñiy saxal ay yedoog ay aynoog ak janboog saaqa yooyu nga xam ne boo dee xool ci zahir ab cër lay nuru ci doomu aadama ak wàccu Yàlla ak istiwa yooyu te di ko teg ci zahirul luxa bi nga xam ne mooy zahirul xaqiqi, wala bokk ñi koy saxal bokk seen sukkandikukaay nee na Amidi nee na yii rek la. Amidi nag nee na bu fekkee nit ki daa wax ne man daa koy saxal waaye jubluwuma ci mbirum yaram ak yooyu, nee na bu fekkee nit ki daa wax ne ah man kat daa ko saxal waaye bokkut ak ni mu melee ci doomu aadama comme jëmm Yàlla ji ni mu wuute suñ jëmm yi yu mel ni ci Yàlla itam dafa day wuuteeg fa Yàlla ko day wuuteeg ni mel ci noonu fa Yàlla, jubluwuma ci man ay yaram ak yooyu. Maanaam bu fekkee nit ki dafa wax ne bal muxaalifatun li sifaatina kama anna zaatahu muxaalifatun li zawaatina wa hada mimma la yaqulu ila tashbih wala yasuq ila tajsim. Amidi daa tontu foofu ne waaye foofu ixtimaal dafa am, xam nga ixtimaal moom lu am mënees koo tegtaloo. Ginnaaw yow maanaam bi ko bëgg a teg wóorut ba xam moom la am déet, tëb naa moom la, par exemple nga tëb naa Yàlla am na wajhu wala am na xar kanam mbaa am na loxo, Mbaa am na bi yeel, mbaa am na wet, mbaa am na yu mel noonu. Li Amidi bëgg a leeral fii mooy aaya ci moom lu lay ab dalil daa ñëwut ci ne loolu lay tekki. Te xam nga nag ñun ñëpp xam nañ ci usul moom ne ida wujida al ixtimaalu saqata al istidlaal, ixtimaal moom bu amee rek du doo mën a tegtaloo ca loola. Te fii ixtimaal Amidi nee na dafay am, nee na faqad amkana xamluha ala gayriha aydan, man na koo déggee ci bokkut ak maanaa yooyu dong, te ab dalil moom day aju mu leer nañ te lii leerul. Wa maa nee na wa maa taarudi al ixtimaalaati wa taaddudi al madlulaati fala qataa wa ma la qataa alayhi min asifaati la yasaxu isbaatuhu liddaat. Nee na ginnaaw nag ay baat la ñuy wax ne lu bari lañ mën a tekki, ni ki wajhu boo ko jëlee mën naa tekki yu bari, yëdu boo ko jëlee mën naa tekki lu bari, baat yi ci des itam yooyu yëpp boo jël rek ay maanaa yu bari lay am. Loolu du lu su mën a dogu, loo xam ne mënees cee dogu ne mënees koo saxalal Yàlla ci maanaam al maana al xaqiqi, ndax li ngay saxalal Yàlla fas ko daa war a doon lu la leer nañ te lii leerut nañ, ndax dafa am baat boo jël rek mën naa nekk ay maanaa yu bokkut. Nee na bu fekkee laaj ngeen ma ixtimaalaat yi mën a am, nee na fa in qiila ma wa ma hadihi al ixtimaalaat allati taanuunaha, nee na qulna amma lafdu al yadayni fa innahu yaxtamilu al qudrata wa hada yasaxu an yuqaala fulaanun fi yadi, fulaanun ida kaana mutaalliqun qudratuhu wa taxta. Mu ne booba ne yooyu nga xam ne ixtimaal la ko nga xam ne mën na koo tekki yu bokkut ak par exemple yëdu, par exemple bu jëlee yëdu mën naa tekki lu tub loxo. Nee na boo ma ko laajee ma ne la yëdu moom bokk na ci li mën a tekki mbirum kàttan, ndax ma des naa wax ne diw mi ngi sama loxo, fulaanun fi yadi. Nee na fekk nit ki dafa nekk taxta hukmihi wa qabdatihi, nga xam ne moom maanaam ci kilifteefam la ne, ma des naa wax ne fulaanun fi yadi, diw mi ngi sama loxo. Wa in lam yakun fi yadayhi allatayni huma bi maana al jaarixatayni aslan, doonte waa ji sax téew ko ci ay loxoom dëgg dëgg nii, nga xam ne ñaar loxoom yi nga xam ne ay cër lañ, téew ko ci itam, bu fekkee ci kilifteefam la ne, mën na ne mu ngi ci sama loxo. Nee na bu fekkee da ngeen a wax ne loolu kat boo ko waxee da nga may wax ne aadama kat kon Yàlla mi ko bind ci yedoom amut kon lu mu ëppalee ñeneen ñi, ndax boo nee ma ci kàttan la ko Yàlla binde te kàttan googu ci la binde ñeneen ñi, kon lan gëneel la aadama am. Te Yàlla daa wax ne maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya. Nee na boo ma ko waxee ma ne la li tax Yàlla jagleel ko loolu kat man jamtal na mu jublu ci teral ko, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala defu ko foofu dong, ñëpp ay jaamam lañ, waaye xam nga ne baatu ba ibaad bu ko waxee jullit ñi rek la ci jublu, te yéefar yi itam ay jaamam lañ. Noonu itam la laafe Isa ak Kaaba ga ci jëmi ko ci boppam, kon laaf googu mu ko laaf ci boppam loolu rek teral la. Kon laaf googu mu ko laaf ci boppam teral la dong la ci jublu, jublu ci la ren. Kon teral aadama itam du tee mu mën a am fii. Kon baat la boo xam ne dafa ixtimaal ay mbir. Kon am na mbir yu baree bari yoo xam ne suñ boroom da koy laaf ci boppam te fekk boobu am na yeneen yu mel noonu yu mu lay ci boppam, waaye teewut moo leen moom. Ndax bu ne ibaad yi jublu ci jullit ñi, xam nga ne yéefar yi itam ay jaamam lañ. Kaaba gi itam bu ko laafee ci boppam naka noonu, yeneen néeg yi moo leen moom. Waaye laaf gi mu koy laaf ci boppam loolu ak teral la. Kon bu ne bi yada yi itam ci aadama loolu teral gaa nga fa.
Loolu la Amidi di wax fii. Amidi wéy ne te it yedaani yi ngeen di wax benn mu doon loo xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala da ci amale ay mbir wala mu bañ koo doon. Bu fekkee mbir la moo xam ne Yàlla da ci amal ay mbir, yedaani yooyu ngeen di wax di ca binde, nee na loolu moom mooy kàttanu Yàlla gi dong, du leneen. Nee na huwa nafsul fa hiya nafsul qudra la zaidan alayha. Doonte waxin wa wuute na, waaye moom ginnaaw mbir la mu Yàlla bindee ka amale rek mooy kàttanu Yàlla moom. Te wax ne Yàlla daa am ñaari kàttan yu bokkut, neen loolu moom mënisu faa jëm. Bu fekkee mbir la yedaani yi ngeen di wax ay mbir la yoo xam ne Yàlla du ci amal dara, du ci bind dara itam, nee na bu boobaa itam képp koo xam ne yedaani yooyu da ngaa wax ne du kàttan, wax nga loo xam ne mën naa yóbbee nit ci wax lu dëgg, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala bi mu tuddee yedaani lam ca wane mooy mbir la moo xam ne da caa laaf ak bind ak amal. Kon boo nee da cay amalee ko bind, yow la nga wax rek mooy kàttanu sunu Borom la, ndax loolu moom kàttan la. Bu fekkee wax nga safaan bi itam, la nga wax mën na laa yóbbu ci wax lu dëgg, ndax lam ca laaf moom mooy mbir la mu ñu amale, li ma xalaqtu bi yadayya. Kon Amidi noonu la ko waxee ci téereem boobu di Gaayatul Maraam. Nee na nag fi mu jeexale mooy fal ixtimaalu qaa'imun wal qat'u muntafin. Nee na ixtimaal bi moom am na, bëgg a dogu ci nangam fii, bëgg a wax ne yedu moom ab loxo lay tekki, nee na dogu ci moom, nee na loolu mënta ne. Ginnaaw bu mu waxee lee mu wax ba noppi. Kon da ngay gis ne ñii moom li tax nanguñ ko boole ci sifaatullaahi, lu leen di wan ne moom ca la bokk, moom lañ gisul, ndax gis ñu fu mu wutee qudra bu dee yedu. Kon ña ko saxal ñoom dañ ne daal sun borom tudd na ko, xamuñu lu mu ci nam, ñu delloo maanaam sun borom. Bu dee ñii nag bëgg ko limaale ci sifaat yi ci moom dañ ko nanguwul, ndax lu leen di wan ne ab sifa la lañ gisul, ñoom dañoo jàpp ne rek mooy kàttan rek. Nga gis ne ko foofu la wuute bi nekk. Kon Amidi bi muy jeexal dafa wax ne wala maxaalata anna maxduura ibtaali faidati taxsiisi adna min almaxduuri allaazimi min alkadibi wa ala taqdiri tasaawi fal ixtimaalu qaimun wal qat'u muntafin. Nee na amul sikk sàkk ne li nit ki daw ci bañ a yàq jagle googu mu ne Yàlla da koo jagleel aadama, tax mu ne moom yedey ni la koy firee, ndax bu ko fireewul yedey ni ñaari loxo la koy jàppe, ndax bu ko jàppewul ñaari loxo jagle gi Yàlla jagleeloon aadama moom duutu mën a am bu ko firee qudra, ndax Yàlla kàttanam ci la bind ñëpp, tax moom nangu ko firee kàttan, ndax bu ko firee day jàpp ne kon aadama duutu amul jagle, ndax lañ ko bind moom lañ bind ñëpp. Nee na kii daw loolu tax mu bëgg a firee yëf yi yedey ni, nee na lim dugg moo yées, ndax lim dugg mooy wax lu dëgg, ndax yedey ni moom boo ko fireewut kàttan wax lu dëgg, ndax noo mën a def rek lu Yàlla bindee la ak lu muy amale, te loolu kàttan la. Léegi nag nee na lee muy daw fi mu dugg ko yées, ndax da ko yóbbu muy wax lu dëgg. Te bu fekkee ñoom ñaar sax ñooyam, nga xam ne lee muy daw ak fa mu jëm ñooyam ak lu mën a xew rek, fal ixtimaalu qaimun, nee na ixtimaal moom du fa am, wala qat'u muntafil, doogu ci moom mënta nekk, ndax dafa am ixtimaal, mën naa nekk lee, mën naa nekk lee. Bu dee mbirum aynu tamit nee na wa amma qawluhu tajri bi ayunina fa innahu yaxtamilu alxifda wa riayata, wa lihada taqulu alarabu fulanun bi mar'an min fulan wa masma'in, fulanun bi mar'an min fulanin wa masma'in. Nee na bu dee tajri bi ayunina itam am na ixtimaal, maanaam loo xam ne mën na koo nekk lu bokkut ak kii ko bëgg firi aynu, ndax mën naa am, mën nañ cee nam ak wattu ak sàmm. Bu arab yi ne diw mi ngi ne, nee na arab yi dañuy wax ne fulaanun bi mar'an min fulaanin wa masma'in, Diw de mi ngi ci gisukaayu diw wala déggukaayu diw, bu fekkee nit kooka moo koy wattu, moo koy sàmm. Kon te nam mën nañ cee nam sax nag bëti ndox, comme ni ko bu dee fii ci aaya bi, comme ni ko Amidi junje nee na man fajara min al ardi min al miyaahi wa adaafaha ila nafsihi idaafata tamalluk. Kon baatu aynu bi wax ne li ñuy wax aynu ala zahiri luxa lañ ci jublu moom, ko ñooñu xam naa foofu xëy na taxut Amidi bi di wax, ndax ñooñoom de teel na koo leeral, ñooñu ay mushabbiha lañ. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a saxal aynu rek bëgg koo delloo ci suñu borom, xëy na moo tax muy wax. Waaye ki ko jàpp ab ci rek yooyu moom kooku moom romb wax na ci tàmbali bi ne moom ki muy tontu fii bokkut ak kooku. Kon baat la yoo xam ne dafa ixtimaal la neen, maanaam dogu ci nangam ji la moom mooy lis mënut, mooy li nga xam ne loo ko defee rek du doon lu wóor, te saxalal Yàlla lu wóorut moom wóorut. Bu dee wajhu tamit nee na wa yabqa wajhu rabbika fa innahu yaxtamilu an yakuna al maana bil wajhi zaat. Nee na bu dee wa yabqa wajhu rabbika tamit wajhu yooyu di ñëw ci alquran, baatu wajhu day firi zaat ci arab, mën a jëmm. Nee na wa majmuu sifaati wa xam yaxtamilu, nee na fa innahu yaxtamalu an yakuna al maana bil wajhi zaatu wa majmuu sifaati wa xamluhu alayhi awlaa min jihati annahu xassasahu bil baqaa'i wa dalika laa yaxtassu bi sifatin duna sifatin bal huwa bi zaatihi wa majmuu sifaatihi baaqin. Nee na itam bu dee wajhu itam mën naa am lañ ca nam moom mooy jëmm Yàlla ak ay melokaanam, mboolem ay melokaanam, te loolu sax dégg ko noonu moo gën a yell, ndax wax na ne moom doo ngay des wajhu, ndax léppay alko moom des wajhu rabbika, te xam nga ne lay des moom Yàlla ak mboolem ay melokaanam lañ, waaye du benn melokaan. Boo jëlee wajhu rek bëgg ko def benn melokaan ne moom dong mooy des, bu boobaa kon ana jëmm Yàlla ak yeneen melokaan yi ci des. Kon dégg ko zaat te da koy tekki tamit ci luxa, dégg ko zaat fii moo gën a yell sax di ko déggee na neen, ndax boo ne wajhu rabbika loolu benn melokaan la, ana xanaa doo def Yàlla benn melokaan doo ngay des la ci des lépp alku. Kon nee na li gën a yell fii mooy déggee ko jëmmi sun borom ak mboolem ay melokaanam, maanaam jëmmi sun borom. Ami di noonu la wooyee, ñëw na ci nuuru samawaati, ñëw na tamit ci ahsrata ala ma farrat fi jambillah. Waaye ginnaaw damay tënk rek, xaar ma jàll ci yi nga xam ne moom la gaay ëpp lu ñuy faral di wax, donte yee itam mushabbiha yi dañ koy faral di saxal ñoom. Nee na itam qadam bi nga xam ne moo ñëw ci mbaa bokk yow mooy kushafu an saaqin, nee na fa yaxtamilu an yakuna al muraadu bihi al kashfu amma fi al qiyaamati min al ahwaal. Nee na bokk na ci li mën a nekk mooy li nga xam ne yowmal qiyaama des na ko wuññi ci ay tiitaange ak li nga xam ne Yàlla xarul na ko yéefar yi ci ay càllale yuñ leen di ay ngëx, ay mina salasil wal aglaal. Ndax loolu ci arab dañuy wax ne wa li hada yuqaalu qaamat al xarbu ala saaqin inda iltixaamiha wa tasaadumi abtaaliha wa ishtidaadi ahwaliha. Bu xeex ba demee ba tàng, jàmbar yi mbëkkante, ñu roofaloo, tiitaange yi tar, des na wax ne qaamat al xarbu ala saaqin. Mën naa am loolu lañ ci jublu fii. Te lii muy wax sax da nga gis ne moom la ko Ibnu Abbas firé, lii Amidi di wax fii. Kon jékki-jékki bëgg a wax ne saaq Yàlla dafa amub yel, bu dee ci musabbiha yi wala sax ñi koy delloo sax ci suñu borom, maanaam ñooñu sax Amidi àndut ak ñoom, waxuma laa nag ñi koy dégg ci zaahir bi. Nee na wa qawluhu alayhi salaam fa yadau aljabbaaru qadamahu fi nnaar, maanaam suñu borom subhaanahu wa taala day teg qadamam ci sawara. Man nag du ma ko firee ab ndëggu, ndax baat lay yoo xam ne daa bari ay maanaam. Nee na faqad qiila yuxtamilu an yuraada bihi baadu al umami al mustawjibiina annaar, mën naa am li ci suñu borom nam mooy yenn xeet yi nga xam ne dañoo yeeyoo woon sawara. Wa takunu idaafatuhu al qadama ila al jabbaari taala idaafata tamlik, maanaam kon boobaa laaf gim ko Laaf ci boppam day tekki rek wane ne moo ko moom, ndax Yàlla moom moo moom lépp. Wax na fi sax Amidi sax wax na fi yeneen ihtimalaat yu ñu wax. Da ngay gis ne ci Nadr Ibnu Shamil da koo tawil, kenn la woon ci as-salaf saalih. Mu ne waa ma ayatul istiwaa'i fa innahu yuxtamalu an yuraada an yakuna al-muraadu tasxiir wal wuquu fi qabdati al-qudrati wal wuquu fi qabdati al-qudrati, wa lihaada taqulu al-arabu istawa al-amiru ala mamlakatihi inda duxuli al-ibaadi taxta taw'ihi fi muraadaatihi wa tasxiirihim fi ma'muraatihi. Nee na bu dee ayatul istiwa tamit nga xam ne moom mooy istiwa ala al arsh, wala ñëw na ci alquran ay yoon yoon, bokk na ci aaya yooyu arrahmaanu ala al arsh istawa. Nee na itam mën naa am la ci nam mooy tàggat ak tàbbi gu aras, tàbbi ci kàttanu, ci ngëbu kàttanu Yàlla. Ndax looloo tax arab yi sax dañuy wax ne buur sàngam yilif na nguuram. Saa yoo xamee ne nit ñi dugg nañ ci kilifteefam, lim nam ñu di ko def, lam leen tere ñu di ko bàyyi, dañuy daal di wax ne istawa ala mamlakatihi. Kon loolu day wane ne aras ci kilifteefu suñu borom la nekk. Kon loolu maanaa la moom moo mën a am. Am na waykat sax bu ne istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin muhraq. Kon loolu ihtimaal boobu mi ngi fi. Kon du ay mbir yu leer yoo xam nit da ciy dogu te Yàlla di ko saxalal loo xam ne mënees saa dogu, ndax li koy saxal rek loolu qata yi la war a doon, te fii qata moom mënu fi am. Wa takunu faidatu taxsiisi bi dikri al arshi at tanbihu bil a'la ala al adna. Nee na kon jagle gi mu tuddee, gi mu jagleel aras, man sa caa dégg ne rek sabab ba mooy la gën a kawe boo ne yilif naa ko, kon la gën a tuuti moom waxi nopp. Loolu nag du fii rek la ko sun borom la sun borom waxee nii sax na moom ni ko ami di waxee na. Xam nga da ngay gis mu naa rabbul arsh, te pourtant aras moom Yàllaay borom, waaye mooy borom yi ci des tamit. Kon li gën a mag nga jagleel ko mbir moo xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp donte du moom dong ko moom, loolu lu su mën a xam la. Mu ne wa amma xabaru nuzuli fa innahu yaxtamilu an yuraada al muraadu nuzulu bi maana lutfi wa rahmati wa tarki ma yaliqu bi uluwi rutbati wa azami sha'ni wal istighnaa'i al kaamil al mutlaq, wa lihada taqulu al arabu nazala al maliku maa fulaanin ila adna darajaati. Nee na nuzul tamit bokk na ci maana yim mën a am mooy ñu jublu ci ñëwanteeg suñu borom ak yërmandeem, ak am lu mu bàyyi lu yell ci kawek daraja ak màggu mbir ak kawek ak wal istighnaa wal kaamil ak doylu gu mat. Neen loolu tax arab yi da wax na nazala al maliku maa fulaanin, buur wàcc na ak diw. En tout cas nuzul bi moom ahlu sunna ñu bari ci ñoom tawil nañ ko nuzulu rahmati, wàccu yërmande, waaye am na ixtimaal yu mën a am daal yoo xam ne teg ko ci benn maanaam moom yombul. Xam naa damaa jël sax yenn yi ami di wax ndax tënk ko, waaye nit ñi xam nañ li mu bëgg a leeral ci gàttal. Dalil bu leen wan ne ci sifaat yi lañ amul ñoom ñi ko du limaale ci sifaat yi, ndax day ay mbir ay baat la yoo xam ne arab yi dañuy waxee noonu te xam ko. Te daanaka mën naa ne sax du arab yi wala fii sax dañ koy def, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne diw mooy loxol diw, wala nangam maa ko def ci sama loxo. Yu bare bare dañ koy jëfandikoo di wax baatub loxo te jubluwuñ ci loxo dëgg dëgg dëgg. Ci sama kilifteef lañ bëgg wax, wala ci sama kàttan laa ko def, wala yaa ngi ci samay bët, doxal yaa ngi ci samay bët, rek maa ngi lay seen dong la bëgg a wax. Loolu nag xeeti waxin yooyu dafa bari ci arab. Arab moom ni mu ci yaatu daa yéeme, daa yéeme. Moo tax xeeti baat yooyu di nuru ay cër moom bu dee ci arab boo ko waxee nit ki faaw mu xool siyaaq bi ngay waxe pour jéem a taxdiid li nga xam ne moom nga bëgg a wax. Moo tax wuute gi mën see am.
Kon wahabi bi ñëw naa waa ji kat man daa ko saxal Yàlla, daa ko saxalal loxo ndax moo ko saxalal boppam, wala daa ko saxal xar kanam ndax moo ko saxalal boppam. Bu duggee ahlu sunna ci niqaas dana xam ne mbir yi yombul, ndax dana xam ndax moom moo sax moo fekk lu wóorut mu jël itam ne da koy saxal Yàlla, ànd ak ne benn firnde amu ko ci, ndax daa fekk ay baat rek yoo xam ne tekkiwul sax loola la muy wax sax ne moom lay tekki. Mën naa am ahlu sunna dëppoo nañ ci ne tekkiwul loolu moom, même ñi koy topp sax waxuñu loolu, même ñi koy limaale ci sifaat yi ci ahlu sunna dañuy wax ne dooy cër, moom dañ koy dàq. Wahaabi rek mooy ki nga xam ne nanguut a dàq ne cër la, nga xam ne boo ko doon wax day wër wër la waaye du ko nangoo dàq. Waaye ahlu sunna moom même ñi saxal wacc ko yëdu kenn ku ci wax ne cër la mu bal sax dañ ciy boole doo cër. Téere ahlu sunna yi yëpp muy mën nu taxawee lu ci mel ni tafsir bu Tabari ak yeneen kutubul ashaira boo ci dem rek ñay saxal yédoo boo ci yëpp sax duñ ko saxal yem ci, dañ naan la doo cër boole ci. Wahab yi ne nanguut a dàq ne ab cër la, dañuy bañ sax ko xam ne Yàlla yor ci cër far, loolu moom da leen di déranger, te liñ saxal lañ xamul lu mu doon, wala boog ñu xam ko te ñemewuñ ko wax. Xam nga nag am na ci yooyu boo ko waxee misili ahlu sunna day dal ci sa kaw. Ahlu sunna dañoo yor ay misil yoo xam ne boo waxee biddaa, yenn biddaa yi léeg-léeg donte yiñ ci wax sax doy na nag, waaye am na si yooyu faaw mubtadia yi dañ koy làq, ndax boo ko waxee ahlu sunna dañuy dal ci sa kaw. Mën naa moo tax liñ gëm dëgg-dëgg duñ ko ñemee wax, loolu da ci am, waaye daal lu leer moom waxuñu ko ci buntu bi. Léegi nag boo saxalee ay mbir yoo xam ne ay mbiri biddaa la, daal ne ala zahir lugha, te ànd ak ne kenn waxu ci as-salafu saalih, te baat yi ngay sukkandikoo itam ay firnde néew ci, loo ca mën a dogu amut. Ba noppi wëlbatiku na diw daa Yàlla daa saxal lii te saxalu ko, borom xel yi moom dañ xam ndax yow yaa sosal Yàlla, yow mi jékki-jékki rek fekk ay baat yoo xamul lu muy tekki nga jékki am foo ko féetale ci lu ti firnde, ndax yaa sosal Yàlla ak ki nga xam ne moom da caa maandu delloo maanaam sun borom, ak ki seet siyaaqul kalaam mu seet la mën a tekki mu tekkee ko, kan moo ci gën a topp sunna? Defe naa ki topp ñi gën a topp Alxuraan mooy ñu topp ñaari yoon yi nga xam ne moom la ahlu sunna tànn, mooy maandu ca baat yi. Woowu yoon nag moo gën a wóor, man yoon woowu man mii moo ma doy, bañ a dugg ci maanaam delloo ko suñu borom rek moo xam lu mu ci nam. Ginnaaw ay baat lay wax ne daal daa yoon daa jëmtal maanaa yu bari, te maanaa yi mën ngaa tànn mel defe ne moom lu fekk da ngaa juum, te léeg-léeg maanaa yu bari lañ jëmtal, boo ci jël rek noonu la mel. Xëy na delloo maanaam suñu borom mën naa moo gën a wóor, te ñu bari ci ahlu sunna yi sax wax nañ ko, nee nañ tariqu salaf aslamu. Moo gën a mucc daal. Weneen yoon wi itam mooy seen maanaam mu mën a tekki, nga tekkee ko mooma maanaam nga xam ne nga xool siyaaqul kalaam lu mu mën a tekki. Ñi nga xam ne dégguñu arab nag dañuy defee ne mën naa tekki ay xarkanam ak ay loxo ay yeel ak yooyu, loolu nag ñàkk dégg arab moo ko indi. Ndax arab boo dégg da nga xam ni ñuy waxe, xam loolu. Bu ko defee nag bu fekkee yow ñàkk gi nga ñàkk dégg arab ak topp gi nga topp gaay biddaay ba tax ngay saxalal Yàlla ay loxo ak ay yu mel noonu, nga defee ne ku ko deful rek toppul Alxuraan ak sunna, yow mi nga xam ne sa ñàkk xam moo la yóbbee loolu, yow yaa ko topp, bu ko defee yaa ngi nax sa bopp. Dafa mel ne xalqa bi daanaka tomb yu bari laa tànn, waaye daa mel daa mujj rek mel na ni damay ragal ubbiwaat beneen tomb nag, moo ko ubbiwaatee dana gudd bu mu ëpp, moo tax boo muy dañuy yem ci point bu mujj bi. Point bi mu ñu toll rek mooy ndax ahlu sunna dañoo taatil wala déet. Kon ahlu sunna fi ñu wuteeg mushabbiha yi mooy mushabbiha yi dañoo jël ay baat yoo xam ne dañ ko bëgg a dégg noo xam ne amuñu see dalil, te lu Yàlla lu nit di saxalal Yàlla war caa am lu la leer nañ, waaye fekk ay baat yoo xam ne xamul lu muy tekki, la ngay wax ay ixtimaalaat yu bare ko wër, nga jékki-jékki tëb bëgg koo saxalal Yàlla, buur bu tedd ne Yàlla nga di ko saxalal loo xam ne Dafa am ixtimaal, te ida wujida al ixtimaal saqata al istidlaal. Loolu xeetu melal Yàlla lu melalul boppam la, ndax da nga ko saxalal loo xam ne doonut lu su mën a dogu. Ay mbir la yoo xam ne ay baat yu mën a tekki baat yu bare, ay mbir yu baree bari la. Bu dee ahlu sunna ne ñaari yoon lañ ci am, benn delloo maanaam suñu borom, te loolu moom moo gën a wóor, ndax moom doo da nga mucc ci boobaa, da nga doo xam sax lu muy tekki, waaye da nga mucc ci wax loo xam ne mën nga caa juum. Beneen bi mooy tawil. Tawil nag moom ahlu sunna dañ ko def, ànd ak ne njuum te mën na caa am, waaye nag ñoom dañoo wax ne diis ci dogu, tawil diis ci dogu. Weneen yoon wi nag mooy yoonu mushabbiha yi, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy jël ay baat yoo xam ne tekkiwut loola ba noppi ñu dogu ci ne noonu la, ànd ak ay baat la yoo xam ne dafa ixtimaal. Te ci usul dañuy wax ne ida wujida al ixtimaal saqata al istidlaal, ixtimaal bu xasee ba am rek duutoo ko mën a tegtaloo. Waaye seenu néew xam-xam ak seenu ñàkk jàng arab tax na fooge baat nu nurul noonu moom dafa bari lool ci seen mbir, te loolu ku leen yàgg a topp da nga ko xam. Wala léegi texte noo xam ne du noonu, ñàkk gi ñàkk yaru ci ay sëriñ, xam nga seen kilifa nag sukki daana wax ne lam yatahaddab bi cheikhin, ñàkk gi ñàkk jële xam-xam ci ay sëriñi sunna yu mel noonu tax na bari na texte bu ñuy tekkee noo xam nañ koy tekkee du noonu. Baat yi itam looloo leen ci dal, ñàkk a dégg arab ak ñàkk xam ne arab yi waxe mooy leen yóbbee lu baree bari, ànd ak ne ay baat la yow ixtimaal nag moom lu ko am dis ci dogu. Kon ñoom li ñuy wax amuñu ci firnde, li ñu def rek ci tënk mooy wasfullah bi ma lam yasif bihi nafsuhu. Ndax baat yi li ñu jëla bu ñëwoon ci baat yi Yàlla wax du problème doom, waaye dañ ko dégg seen déggin woo xam ne nag ñoom ñoo ko sos moom ala xaqiqatiha lugawiya ak yooyu, te xaqiqa lugawiya moom bu dee ci wàllu ma balaaxa la muy tekki leer na. Wala boog ñu wax ñu dañ ci jublu bokk, bu fekkee yéen da ngeen ci jublu leneen loo xam ne du ay cër du ay béréb ngeen leeral ko te boole wax ñu maanaa yi. Waaye di wax rek naa saxalal naa Yàlla nangam, te buñ la ko laajee yow nga wërwërlu wala nga firee ko loxo, te loxo ab cër la te amu ci benn firnde nag. Bu dee day kenn ku la mën a wax ne ab loxo la ci Yàlla jublu amul, ndax baatu bi du moom bu dee moom nga yaakaar fa saraabun yaxsabuhu zamaanu maa'an, ndax am na 25 maana. Te fii mu nekk itam leen luy wane ne ab loxo la ci jublu amut foofu fii ñu toll nii même béréb boobu. Beneen baat boo ci jël rek noonu boo ko tekkee ne keneen mën koo tekkee naa, te yéen mënoo fexe ba yey ko nag. Kon mbir lay wóorul yoo xam ne mu awile yi koy tawil sax duñ toog ci tawil bi, te ñii moom lañ wax moom moo yées, mooy loo xam ne amul benn firnde melal sunu Borom subhaanahu wa taala loo xam ne melalu ko boppam, di ko dàqale mbir yoo xam ne dëqalu ko boppam, boole coow lu dul jeex. Ku ne ñu ne la nangam danga weddi, te weddi gu mag gi mooy giñ def, mooy saxalal Yàlla lu mu saxalul boppam. Loolu moom jëf yi njëkk yi dañ daan fekk lu sax ñu di ko weddi. Ñii itam ay jëf ñii nag ñoom defe naa ne ñoom ñu njëkk ñi xamuñu tànn, ndax ñii dañuy fekk loo xam ne saxul ñu di ko saxal. Ni ki nga daan Yàlla am na loxo mbaa am na nangam ak nangam ci baat yoo xam ne amoo ci firnde yu leer ne moom lay tekki, amoo ci firnde, ndax Yàlla sax moom du borom cër, loolu moom ahlu sunna weesu nañ ko. Wala ndaajee lu ngeen jublu ci yedu bi ngeen di wax, bu dee kii ñu wër-wërloo, bu dee yi koy teg ci yeneen làkk nag ñoom moom wax nañ lu leer, ndax nañ ay loxo la yor ak te loxo moom cër la, saxal Yàlla ab cër ci moom sax moo njëkk a wuuteeg as-salafu saalih, wuuteeg pas-pasu ahlu sunna. Bal sax seeni sëriñ ñu ci bari wax nañ seeni sëriñ ne Yàlla yor ci cër, waaye ak réer moom bu yaatoo rek daanaka nit ki lu ne dana ci dugg. Xam naa buñ dugg ci beneen point nag, bu ci duggee xam naa ne dana gudd ba mu ëpp, dañuy am fii rek bu beneen